Bañ ndax fii la sëriñu daara jéng dongaam, ñu ne dafa bëgg a delloosi ak njaam. Wax ji nag déglu nañ ci Sidi Gassama ak gàngooram ak ay Sénégalais yu bëri yu dul wax lu ñu xam. Abdoul Aziz, balaa ñuy sori dinaa la wax ne nag ak goree di fépp la am, ndaxte am nañu daara dundal ba noppi ñuy xalaat ñooy ay jaam. Man de ci samay 5 at lañu ma tàggat, tàqale maag samay rakk ki mag, jël ma yóbbu ma daara pour ma defi formation nit, ndaxte dama bokk ci xeetu Mohammed ba pare nekk jullit. Mu nekkoon nag formation bu tar lool, nga xam ne booy town yi sax dañuy dem tool, terewul ñu boole kook yalwaan ndekki, añ ba si reer, boole ko ak di dund ci galère, àll bu wéet boole poussière. Mënatuñu woon a xàmmee sax printemps ak hiver. Malgré loolu yëpp, balaa ñuy lekk dañoo yalwaan, xamuñu woon noflaay sax bay caaxaan. Waaye gàcca nga laa ma nekk samay waajur ak sama sëriñ. Mu nekkoon formation bu bëri ay njëriñ. Gis nañ ci résultat nekk, ndaxte jomb nañoo toog di xaar état. Kenn mësuñ dégg ñu toog di xaar état jox ñu liggéey. Dañuy bañ a toog di xaar, ndax ci marché yi ñun nga ciy fekk ñooy jaay. Il faut que nekkoon ñu présenté CV yi pour ngeen xam ne bokkuñu ak étudiants yi ak élèves yi. Ñoom ñaata yoon la ñu fi mer lakk ay Dakar Dem Dikk, ndax lan? Dañoo jotul ci liñ leen doon dikk. Ba léegi saa yu leen neexee rek ñu wane seen mer, ndax lan? Dañ leen a yar ba ñu ker. Te ñun de wallaahi mosuñoo taal pono, mosuñoo sànni xeer. Te bu fekkoon ñun rek la, lépp day leer. Kon nag nañu dem seeti donga daara yi. Waxuma la sax alxuraan yi ak aaya yi, mais ñun ñii la daara yi formé. Ñun ñooñu ñooy sàmm constitution yi, ñun ñooñu ñooy trouver solution yi. Te ba léegi jotuñu suñu àq ak suñu yelleef, moonte ñoo ngi def suñu wareef. Ginnaaw bi ñu considéré ne ñun mënuñu nekk président, ndax jàpp ne ginnaaw bi ñu considéré ne ñun mënuñoo nekk président, ndax jàpp na dañoo xamul lu dul xalima ak daa, wala pour nga nekk président de dafay laaj baccalauréat. Moonte da ñun jàng nañu sariya, wala dañoo jàppul ne dañoo amul maîtrise, moonte am nañ maîtrise u naxu ak fiq, te lépp lu ñuy def duñ ci dugal naa feq. Te Abdoul Aziz nekk daara ak dóor ak yalwaan misaalu jàkka la, faaw dafay am ilimaan. Te yalwaanu taalibe nag jaaruwaay la, fondation royukaay la. Yalwaan ndékki, añ ba ci reer, boole koog di dund ci galère, àll bu weet boole poussière. Te góor nag bu maajul maajaalul, ku xuloog moom ku ne yow yaa ko tooñ.